Xam nga ndeysaan, gars yi bu ñuy def live, yenn chaîne jël leen, dañuy xoolaale commentaire nit yi. Gis nga, ku ci topp commentaire ci un homme bon, da nga am moral bu baax. Ça n'a rien à voir ak wàllu politique. Ku ñu ci yan li ñu yanoon Ousmane Sonko nga tërëf, dootoo taxaw.
Est-ce que ñeme nañ ko sax?
Wala nañ ko fa xaar?
Loolu mooy problème bi.
Est-ce que nañ ko fa xaar?
Donc nañu essayé ñam li Ousmane Sonko ñam. Xam naa ne sax duñu ko ñam.
Ñoom duñu wàcc ci terrain bi.
Parce que li Macky Sall sañoon def ko benn opposant fii Sénégal, kenn ñi du koo def opposant.
Peut-être.
Te kenn aayiwul opposition Sénégal, te ay élection dafay am Sénégal. Mais nañ bàyyi ba mu jot, nañu bàyyi ba mu jot. Thierno Bocoum, bu fekkente ni bii dafa bëgg a comprendre lan mooy importance su secteur primaire ci wàllu agriculture ak élevage ak pêche, na ñëw ñu wan ko ko. Ñun ñu toll ak moom génération, xam dooley mbay, xam importance mbay, di tukki comme moom, di dem ak a ñëw comme moom, di dugg ci réew yi comme moom, di gis mbay comme moom, di gis mbay ni muy doxalee ay dëkk comme moom. Suñu jaay man tey doon naa bëgg lool Thierno Bocoum interpellé ministre du commerce, ni ko: "Hey, carotte jii jógee Maroc gii ñu koy yeb ci ay frigo muy dugg Dakar, na dakk, parce que suñu mbokk yi nekk fii Notto Gouye Diama ñu ngi bay ay centaines de tonnes mu nar a lamb. Pour lan Marocains yi di bay seen carotte di ko indi Sénégal?"
Di ko indil.
Ñiy bay fii duñu jaay. Alors Khalifa, yow boo amee sa benn tool, embauché nga quatre wala cinq personnes. Xam nga nooy comprendre loolu. Yow boo amee sa tool, yow da ngay récolter, di nga recruter ay nit yu ñëw di la buddee ndool carotte bi nga bay. Boo noppee, di nga ko yeb ci oto wala charrette, jëlee ko ci tool ba nga ko bayee. Liggéey la nga ñaari nit. Boo noppee, commerçant bi dana ko jënd pour jaayal ko, am ci bénéfice. Ñi ñett.
Ñett.
Boo noppee, di nga ko yeb ci oto, jëlee ko ci zone ba ñu ko bayee, yóbbu ko beneen localité, oto moo ko yeb. Bu ñu ñëwee ci marché ba wàcce ko, jigéen ñi dañu koy jëndaat en quantité pour jaay ko détail. Jël embauché nga juróomi nit. Ci biir njaay moomu am na ay ndaw, ay xale yu góor, am na ay jigéen yu bàyyi seeni ay borom kër, dañuy dem ci marché yi uniquement pour jënd ay carottes, di ko fejar, di ko jaayaat. Thierno Bocoum du wax ci loolu.
Surtout.
Nañu bàyyi seen politique gu tiire, seen politique gu saaga yii nga xam ne amul benn cëslaay te amul kersa, te amul principe te amul teggin. Li ñuy défendre mu nekk lu logique. Il faut arrêter d'insulter le choix des Sénégalais. Sénégalais ki ñu tànn mu ngi fi. Bu ñu doxee un an, ñu gis ni kii xamul fu mu jëm, xamul li muy doxal, bu boobaa ñu mën ko contester. Bu boobaa ñëppay ànd ci. Non, bu boobaa du doon lu kenn di wax kenn. Ñoom bu boobaa mën nañu déglu askan wi waxal seen bopp, ñu topp ci li askan wi wax. Mais tirer pour tirer, pour lan? Ŋàññi pour ŋàññi, pour lan?
Sans fondement.
Hein?
Sans fondement.
Ba nag bëgg ñoo matt, di ñu ray quoi, naan xam nañu Diomaye dafa ko xew, Sonko moo am fayda, moo tax moo xew. Non Khalifa, non, il faut arrêter, caaxaan baaxul.
Déedéet.
Thierno Bocoum moo gën a xam ni pagaille nekk Assemblée nationale, parce que moom député la, nekk na député ñaari yoon. Moo la gën a xam ni pagaille fa nekk. Moo gën a xam ni moom bokkoon na ci député yi gën a sonn Assemblée nationale, parce que moom dafa am moral boo xam ni il est sérieux. Mais même député mu googu Assemblée nationale, bu delluwaatee ci parti classique, moom nañu xool nan la ñu joué ci biir parti ba mu nekkoon di réew mi, ba defaatuñu ko candidat, à sa place ñu teg fa Déthié Fall, laataa ñoom ñaar ñëpp ñuy wat Idrissa Seck ginnaaw. Moom bi muy créé AG pour lan? Lan moo ko metti woon ci biir parti ba? Doxalinu parti classique yooyu moo xew yi Sénégal. Maintenant dañuy dund ci bokk, c'est-à-dire que Khalifa, mën naa la bëgg nga bëgg ma, mais du loolu. Dañu bokk benn but, man ak yow. Yow cause bi ngay défendre, man cause boobu lay défendre. Ñoom nag dañu nekkoon ci biir parti, bokkuñu cause bu ñuy défendre, ba tax seen nekk neexatul. Moo leen tax a génn ci ancien parti yi ñu nekkoon. Parti ba ñu nekkoon sax, loolu laa ko taxoon a génn ca parti bu mag ba ko jur di PDS. Ñun fi la ñu fekk di.
Fàtte xaju fi.
Khalifa, campagne Marche bleue 2000, ñun couvrir nañu ko, nekk stagiaire. Marche bleue 2000, ñun couvrir nañu ko. Booba réew mi juddoogul ba ñu xam leen ñoom ci wàllu politique. Kon suñu waxee ni tey seen kàddu yi tey yii nii, ça ne tient pas la route, war nañoo xam ne ñun xam nañu bu baax li ñuy wax. Suba la ñuy comprendre nag.
Voilà, c'est important. Tey El Hadj Mansour, ñu muy Thierno Bocoum et autres, suñuy def li nga xam ni mooy point de presse, dañuy bëgg li nga xam ni moom moo di askan wi ñu daal di leen dégg. Te aussi Thierno Bocoum démb bi muy taxé projet bi, bi mu koy taxé li nga xam ne moom mooy deal, est-ce que fàttewul ni projet bi nga xam ne tey Ousmane Sonko moo ko teg, population bi ñoo ko porté ak détermination?
Mais moo la gën a xam, wax naa la, ñoom ñëpp a testé seen bopp ci élection. Ñoom ñuy wax ñëpp, xam nga lu ñuy def? Il se cherche. Ñoom seen bopp la ñuy làmb ci biir askan bi ba xam existé nañu wala déet. Voilà la réalité. Gis nga, après discours Diomaye, ñi génn ñëpp, il se cherche. Loolu donc la ñuy xool. Bëgg xool ba xam am nañu poids politique. Bëgg xool ba xam seen voix am na poids. Fii képp kuy contesté di nga am média bu la jël. Parce qu'il y a des médias yoo xam ne loolu donc mooy tax a jóg.
Bien sûr.
Dañu lay may lépp, intégralité, jàllale la lépp en direct. Mais tey benn média boo xam ne dafa jël benn leader boo xam ni bu leen fàttee.
Quoi?
Nit ñiy contesté ñëpp amuñu parti politique. Ñoom ñëpp ay mouvement la ñu yor. Kenn amu ci parti politique. Kenn ni ñi mu ci structuré parti politique. Kenn ci ñoom ñi mu cee def assemblée générale de structuration. Parce que amuñu parti politique. Ay mouvement la ñu am. Gëm sa bopp mouvement la.
Mouvement.
AGIR mouvement la.
Te ñoom rek ngay dégg.
Ñoom ñëpp ay mouvement la ñu am.
Ak li coow di bari yépp.
Jusqu'à preuve du contraire.
Voilà, mais est-ce que gisuñ ba li nga xam ne moom mooy bataille de positionnement ci ñoom? Bataille de positionnement. Ku ci nekk bëgg a jiitu, moo tax bu semaine bi génnee, semaine bi bu kii génnee, semaine bi kii génne, ni sa morom du ma yóbbal dara.
Xam nga Xalifa, ku toog di jaaru, teg sa gott sa wet guttu pétrole wala guttu essence, am na leneen looy provoqué lu bokkul ak jaaru. Ñoom bu ñu nekkee di wut di seet ba xam am nañu poids wala amuñu poids, dañoo génn ci ay élections législatives ak locales. Ñoom ñépp a ngi fi woon, ñoom ñépp a ngi fi woon te bëggoon nañoo jiite. Waaw, na ku ne dem fa nga dëkk pour jéem a jiite. Et Xalifa, kenn ñëwul jékki-jékki ni cëpp ci géew bi de. Ku nekk am nga base, am nga foo jógee. Yow demal ca fa nga dëkk, am fa base.
Wane fa sa doole ba pare.
Wane fa sa doole fi nga dëkk nii. Bu dee Dakar fi nga dëkk, mais ut fi base bu taxaw. Ousmane Sonko dafa gagné Ziguinchor, yeneen gars yi dañoo gagné fa ñu dëkk. Ñoom il se cherche bi ma wax noonu ci lañ nekk. Seen bopp la ñuy seet ci biir askan ba xam ñoom existé nañu wala déet. Seen bopp la ñuy wër, dajeguñu seen bopp. Bis bu ñu dajee seen bopp nag, daañu xam ne li ñuy posé ci côté électoral bariwul benn, daañu xam ni ndaw yi leen jox considération bariwul. Boo seetloo seeni ay discours, par exemple bi ñuy attaqué Diomaye ci wàllu emploi des jeunes, bi ñuy attaqué Diomaye ci ay gaal yu suux, di joxe ay information yu dëggu yu dëgguwul. Xalifa, am na ay maison de presse yu nekk Sénégal yoo xam ni ren ñoo ëpp la ay ndaw yu fa bàyyeekoo dem Nicaragua ndax traitement bu bon ak ay salaires yu bon. Déggoo ma de. Am na maison de presse bu nekk Sénégal boo xamante ni bi moo ëpp la ay caméraman nekk journaliste yu ñu envoyé mission ñu daw ak seeni caméra. Waaw, man xam naa ay caméraman yu dem mission, jël seen caméra def ci saak, yóbbante ko kii ñibbisi, ñu ñoom ñëwaatuñu. Ndax traitement bu normal. Tey booy wax gouvernement, yow xoolal sa kër. Sa kër gi ñett nit nekk, am na fa ñoo xamante ni bii dañoo dugg ci avion yi dem Nicaragua.